Cheikh borom produit yu baax yi. Cheikh, ñu koy nuyu, di la bàyyi nga askan wi.
Waaw, maaleykum salaam, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu képp ki nga xamante ne mi ngi seetaan seen site internet bi de Dakar People. Di nuyu, di la nuyu, di nuyu sa caméraman ak ñi fekk fii yëpp. Di leen wax salaamaaleykum, di nuyu képp ku seetaan émission bi, moo xam nga nekk Sénégal wala biti réew. Cheikh mi ngi lay nuyu, ñu naan ko Cheikh borom produit yu baax yi, waaw.
Macha Allah, Cheikh borom produit yu baax yi. Mais bëgg nañ xam, balaa ñu tàmbali si suñu question yi nag, kan mooy Cheikh ba pare?
Waaw, Cheikh de benn ndaw la, di doomi réew mi, juddoo Sénégal, yaroo Sénégal, màgge Sénégal, dëkk Touba. Waaw, mais ñi ngi Ndakaaru comme ni ko gars yi di waxee rek. Waaw, ñi ngi fi lañ nekk comme que mooy capitale bi. Waaw, ñi ngi Ndakaaru Njaay, fi la ñuy daane suñu doole daal. Waaw, Cheikh nag jeune la rek, comme ni nga ko waxee rek, sénégalais la 100% si ndey ci baay. Waaw, noonu la, waaw.
Cheikh, lan moo tax nga jékki-jékki rek am métier bi, liggéey ci métier bi? Da nga koo jàng wala lan la?
Non, métier bii ma nekk nii, jékki-jékki ma kii ko. Xëy na avant la woon. Nekkul tëb tëb rek ne waaw, non non. Affaire bi before la woon, avant. Waaw, avant la woon quoi. Jaar naa si lii ambulant Touba, daan ambulant di wër di jaay, gàddu sama kees teg ko fii di wër dox si naaj bi ba pënd ba bopp bi di metti, xam nga. Mais sant Yàlla rek, loolu jaar-jaar la woon, ku nekk am nga jaar-jaar. Mais loolu jaar naa fi, xam naa après di ngeen won photo yi nga xamante ne ni si ambulant bi la woon, xam nga. Ñu xam ne def nañ jaar-jaar, tëbu tëbuñu tëb rek nekk ci li ñuy yëngu nii, xam nga. Comme ni mbër yi amee ay jaar-jaar, daan mbappat, ñëw ba nekk roi des arènes, ñun tamit si li ñu job ñi dañ see mbappat ba Yàlla def ni fi ñu tollee sant yi, xam nga, te tànki kanam la jëm quoi, parce que lu baax rek la ñuy jaay, macha Allah.
Dëgg la. Mën nga woon def comme par exemple def comme sëriñ daal def. Di gis di gisaane. Def ay petaaw ak yooyu noonu.
Non, man yooyu defuma yooyu. Xëy na sax nee naan gisaane baaxul wala pettaaw. Man yënguwuma ci yooyu. Xëy na man naa ñaan, jàng na alxuraan, affaire yu xaatim pour jubóole nit ak nit, pour soxlaay nit ñi, pour ubbeeku bayre ak yeneen ak yeneen, mais man liggéeyuma loolu. Xam naa ko bu baax, jàng naa ko. Waaw, mais man liggéeyuma loolu. Comprendre nga? Xam naa ko bu baax a baax, macha Allah, jàng naa alxuraan, foo ñu tijjil ñu wax la. Waaw, mais liggéeyuma loolu comme ni waa Dakar ñenn ñi di defee, sëriñ yi wala comme sama moroom yi. Waaw, xëy na Yàlla may nañu xam-xam boobu, mais wax dëgg Yàlla man yëngatuwuma ci loolu. Da ngay gis ku ñu bari dañuy mën a football lool, macha Allah, mais duñ def seen carrière ci football. Leneen lañ bëgg ñoom, mais Yàlla may la ñu mën a football, mais ñi ngi dem si leneen. Keneen day man lii, mais loolu du métier am. Man nag mën naa loolu, waaye du sama métier. Waaw.
Doo ko def daal.
Waaw.
Ok, am na solo. Ñu waxtaan bi tamit si yokk awra. Boo xamante ne dafa bëgg yokk awra, lan la war a def bàyyi?
Waaw, yokk awra de sama produit la, macha Allah. Ñu bari xam nañ ma si, maa leen koy jaay, ñi kontaan ba sanga nii rek, macha Allah. Am na ku ma ci woo benn émission bu defoon fan yi si ginnaaw. Xam mën naa tudd tur bi, mën ma ko tudd. Xam nga, ah, jarul ah. Waaw, benn émission la fan yii nii la woon rek, yàggul. Après ki ma doon defal émission bi dafa am boutique, ma jox ko si produit yi mu exposé ko foofu. Am benn mbokk tamit, émission bi dafa joxalaan numéro ak sama numéro, mais kooku woote si numéro am, mu dem mu jaay ko si boutique am. Après fan yi nag tey mu woo ma, wallaay lazim, xam nga, mu ne ma expliqué ma, ne ko ah ok, ma xam ni mu demee. Mu ne gis na si boppam, di ma laajaat numéro boutique boobu noonu. Ma jël sama téléphone, beneen téléphone bi daal di ko xool numéro, jox ko numéro boobu. Mais mu may ñaanal tamit. Moo tax jaay lu baax rek moo am solo daal, ak ñeneen ñu dul moom rek. Waaw, ñeneen ñu dul moom fii ba Europe, Amérique ak fépp si àdduna bi, macha Allah, ñu ngi leen di jaay si yokku affaire yi. Xam nga, ñeneen ñu dul yooyu sax, yokku awra wala yooyu. Waaw, mais fekkee góor ñi moom yokku awra bi kàttan bi moom yëpp, macha Allah, dina ko dëgëral, dina ko réyal, dina ko guddal noo ko bëggee rek. Te da ngay gis résultat sans effet secondaire, parce que produit naturel la quoi, produit 100% bio la, base bi karité la, te ku ne xam nga ni karité ni mu baaxee. Xëy na ñun ñoo ko joxul valeur am rek ak gëddam, mais karité lu baax la, macha Allah, si garab yi la jógee, 100% bio la, comprendre nga. Mais tamit dafa am yeneen luñ koy mélanger si biir yoo xamante tamit yëpp si àll bi la jógee. Xam nga, man maa ko composé, amul fenn fu ma ko jéggaani, samay loxo laa koy defare. Xam nga, macha Allah daal, ak produit yi may defar yëpp sama loxo la, si àll bi laa koy jëlee. Sant Yàlla daal, Yàlla ñu may xam-xam boobu, demuñ fenn di ko jéggaani. Waaw.
Dëgg la, baax a baax. Am nañ ci sa ay confirmation yu wóor a wóor.
Si, confirmation yi sax lu si bari, ñu si bari bu ñu bëggee ma def sama Facebook, def cosmétique la beauté américaine, Man damay yëngu tamit ci aussi wàllu cosmétique, di defar ay savon ba si ay diw pour xees, pour ñuul, pour nu la neexe, xam nga. Mais xëy na sax parfois dama bëgg a defar diw xees parce que couleur bi Yàlla jox la couleur bi nga bëgg koo kii, mais xëy na dama koy nangu, du ma neex, mais xam nga rek.
Fa nga liggéey ci.
Xam nga faaw mooy xëy na Yàllaa ma ko kii, faaw ma kii ko. Te macha Allah dañ may woowe sax ay Cheikh l'esthéticien, Cheikh le docteur des peaux abîmées. Maa ngi koy nuyu soxna Mariama Traoré depuis cité des gendarmeries, ma tuddee loolu Cheikh no xaw ma nu ko ni ma ko waxee woon léegi. Xam nga macha Allah nit ñi tur bu ne lañ may tuddee daal ci affaire yooyu, xam nga. Te macha Allah daal même boo bëggee xees pecc mel nu la neex sans tache, ma dama ko defar di ko jaay. Xam nga yooyu yëpp Cheikh moo koy defar, demul fenn di Ku bëgg demal sama page Facebook cosmétique la beauté américaine.
Am benn conséquence itam?
Am na benn femme bu sol benn musóor bu rouge bu xonq. Bu fa demee Facebook ba tapé ko rek, recherche cosmétique la beauté américaine, ba dugg foofu dina gis témoignage yëpp, ñi ma jaay luy yokk awra, ñi ma jaay gamme pour xees, luy dindi tache, picc picc lu mu garaaw garaaw wala tache. Boo demee ci dermatologue suñ ci moom dara, ñëwal ci man, man ci ñooñu laa gën a aay. Ak ñi ma jaay yokk fes yi, hanches yi, awra bi, tout mi ngi sama cosmétique foofu noonu. Nga xam ne témoignage yi kese laa fay dugal, ñi ma jaay ñu kontaan, moo xam Europe, Amérique, fépp macha Allah, ba Allemagne, Gambie, Mauritanie, everywhere, Amérique sax, fépp daal. Ñi leen ko fi envoyé, di leen ko jaay, di leen ko envoyé DHL wala GP yi, waaw, noonu la demee.
Ok, dëgg la, am na solo parce que dégg naa sax nga doon wax ci waxu fes ak hanche yooyu itam. Voilà, est-ce que jigéen ñi ñoom ñu ngi ñëw?
Ah waaw, ñu ngi.
Am na tamit ay résultats itam?
Mooy li ma la wax rek, bëggoon résultat yi ñu mu leer ci doomu aadama yi, parce que naxa bi dafa bari fii Sénégal léegi trop. Waaye xëy na liggéey bu nekk moo am loolu. Waaye man ñi ma xam ak ñi ma jëflanteel xam nañ ni man doxuma ci yooyu. Moo tax man damay def témoignage yi, ku ma defal témoignage dama koy capture dugal ko sama page Facebook pour garder ko, parce que àdduna day dem. Waaw, ba ñu ci bari gis nañ loolu témoignage sama Facebook cosmétique la beauté américaine, comme femme bi sol rouge loolu. Boo fa duggee rek incha Allah da ngay gis témoignage yi, moo xam ñi ma jaay comme crème yi maye en stade yi ak ween yi yëpp ña nga fa, maire yeeg jàng jeeg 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 xale jigéen ñi ñëpp a nga fa macha Allah. Ma jaay la nga kontaan, te résultat bi da nga ko gis dans la première semaine. Loo ko gën a utiliser muy gën a ñëw, loo ko gën a utiliser muy gën a ñëw. Ba si man sama produit bu mu mën a doon, produit bu mu mën a doon, loo utiliser dans la première semaine, par exemple bis bii nii, balaa moo dellu si waat da ngay commencé gis résultat. Bis boo ko commencé, balaa bis boobu dellu si waat da ngay commencé gis résultat sans effet secondaire.
Mais fes bi may loolu noonu ci bopp dañ koy diwoo wala dañ koy naan?
Loolu dañ koy diwoo.
Dañ koy diwoo.
Waaw, matin soir, bu la neexee def ko matin midi soir, waaw.
Loo gën a diw mu gën a yokk.
Loo gën a diw mu gën a yokk, sans effet secondaire. Boo solee taille basse nga am forme bu nice, soo solee jean foo romb bàyyi fa trace, soo solee zip loo sol robe macha Allah fu waay toll di seen sa poto cornel yi, xam nga noonu daal la demee.
Waaw Cheikh, mais loolu boo ko bàyyee nag, boo bàyyee diw bi?
Boo ko bàyyee du mas a dellu, du peer.
Du peer.
Parce que man sama produit xëy na bari nay produit, man sama bos laa xam, man bi may defar du mas a peer macha Allah. Boo ko bàyyee woon tamit nam toll lay tollaat, waaw, sans effet secondaire. Loo sol macha Allah foo romb bàyyi fa trace, noonu la demee.
Am ginnaaw bi yëpp tamit.
Loolu la mooy hanche taat yi, comme ni ñu ko olof di waxee, taat day maye taat, day maye ween ak hanche.
Ak ween bi itam da nga koy.
Ween benn produit bi la, waaw.
Est-ce que
Ba si mole sax ba la neexee.
Mole yi itam.
Mole kiwis, même ñuy bëri sax bu la neexee diw ko seen mole yi, kiwis tamit day ñëw macha Allah sans effet secondaire.
Te jigéen ñi moom ñuy ñëw tout le temps si yow.
Ah man de maa ngi jaay doom ba si tubaab yi sax, tubaab yi si boppam. Wallahi lazim, tubaab si boppam moo koy jaay, américain yi fi seen leen ko, parce que Yàlla dimbali maa ngi làkk anglais, maa ngi làkk français. Sant Yàlla, xëy na Yàlla lii la xamal moo tax mu envoyé woon ma Gambie, ma dem foofu noonu ne fa sonnoon fa lool. Wax dëgg Yàlla jaar naa Gambie, sonnoon fa lool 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 sax, xam nga. Waaye loo gis rek ay jaar-jaar la, xam nga Yàlla lii la na moon ma làkk anglais, dem bay jëflante ak américain yi di def ak ñoom business, you know what I mean? So that's it, you know. Loolu la woon quoi, ay jaar-jaar la woon. Yàlla lu mu def rek du hasard, comprendre nga. Mais xam nga rek nit ki nay muñ rek, góorgóorlu rek, Yàlla lu mu def du hasard quoi. Jaar naa Gambie, xëy na sax dégguma fa anglais bi, anglais bi Yàllaa ma ko bëggloo ma di ko kii, jànguma ko fenn ba ma man ko macha Allah. Mais Yàlla li la na moon daal di wax ak ñëpp, nit ku mën a doon nga làkk ak moom si làkk ba mu mën a làkk, xam nga tontu ko si macha Allah, ñu sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, noonu daal la demee.
Am na solo, am na solo. Waxtaan itam ci wàllum impuissance sexuelle bi tam.
Ah.
Dafa bëri ci réew mi.
Waaw, impuissance sexuelle bari na fi, mooy loolu. Waaw, produit boobu tamit am na loo xamante ni daf koy dindi macha Allah. Boo ko jëndee utiliser ko ni ñu la ko waxee rek, da nga ciy gis sa bopp macha Allah, di nga kontaan bu baax a baax a baax.
Te produit bi bokkut ak yeneen produit yi jàmbur yi. Produit sama produit la, maa koy composé. Nekkul comme dafa bari ci marché bi wala fu la neex dem fa am ko. Non, non, produit man maa koy jaay, man maa koy joxe. Waaw. Foo jëndee feneen produit nag, xëy na gisoo sa bopp résultat, xëy na feneen nga jëndee, parce que jaaykat yi bari nañ fi, macha Allah. Mais man sama produit laa xam. Samay client tamit xam nañ samay produit mooy lan. Te ku ma jaay, macha Allah, di nga kontaan. Ak produit bu ma la mën a jaay, di nga kontaan. Te ñu ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, parce que kuñ jaay nga kontaan. Te loolu sant Yàlla la. Xam nga, nekkul suñu mën-mën, du sama mën-mën, du sama jàmbaar, Yàlla moo def loolu. Te Yàlla mooy def loo xamante ni da ko def si nit. Xam nga, lu ko neex la def ci nit. Te li may faral di wax rek naan ku ne si sa wàllu bopp am nga lu la Yàlla may. Yow mii am nga lu la Yàlla may, keneen am na lu ko Yàlla may, keneen am na lu ko Yàlla may, keneen ak keneen, keneen ak keneen. Man nag lii la ma Yàlla may, maa ngi ci sant Yàlla bu baax, di def ñuy gis ay résultats, macha Allah, di kontaan, famille di bég, kër gi di bég, jëkkër ak jabar ji di bég. Xam nga, ñëpp kontaan, sant Yàlla daal. Xëy na xale lañ, waaye sant Yàlla bu baax a baax si loolu mu ñu may, di ko sant bu baax fu ñu mënti nekk rek, xam ne du suñu njàmbaar, lépp Yàlla la daal. Waaw, lépp Yàlla la.
Lépp Yàlla la. Moo tax ñu naan Cheikh borom produit yu baax yi, macha Allah. Sa numéro téléphone moom mooy 78 116
15 48, waaw, wala 70 592 93 94, wala 78 116 15 48. Bu fekkee ñi nekk Sénégal mën nañu woote. Bu fekkee dañoo envoyé message ci WhatsApp bi, di ñu xaar foofu, parce que appel, macha Allah, day bari. Sànq ba tey yéen a ngi sama téléphone bi, xam nga mooy loolu. Avant émission bi di commencé, appel yi yooyu dem ba léegi 2 heures du matin laa tëdd, wallahi lazim, billahi, appel yi, xam nga, te bu ñu bëgguñu ku ñu woo du ñu jot wala ñu koy bañ a jël. Man meluma noonu. Xëy na am na ñuy def loolu, wante man dama bëgg doomu aadama yi xamante ne nii képp ku ma woo ma wuyu la, incha Allahu rabbi. Moo tax ñuy tëdd ba 2 heures wala 3 heures pour wuy appel. Xam nga, am na ñoo xamante ni dañ lay duñ mën a jël comme sa numéro léegi wala léegi, dañuy bàyyi ba am temps ba pare seen liggéey. Moo xam heure bu ñu pare seen liggéey ba àgg ba sangu pour woo la. Moo tax ñun heure boo ñu woo rek, macha Allah rabbi, suñ nelawut dañ lay wuyu. Mais fii ba 2 heures, 3 heures du matin sax dañ koy xoole pour tontu yenn yi WhatsApp bi, pour ñi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew, ba tamit Sénégal tamit di xaar seen appel pour wuyu leen, ñu wax leen ci ay renseignements yu leer, macha Allah, pour mu gën a leer daal. Waaw, moo tax tamit numéro yooyu, waaw, bu fekkee Sénégal mën ngaa woote, mais fekkee bitim réew mën ngaa message WhatsApp. Waaw, boo fa ñëwee incha Allah rek ñun dinañ ko lire, incha Allah rabbi. Waaw, bari nay message, macha Allah, daanaka ñaari téléphone yëpp moo nekk nii, macha Allah. Ñaari téléphone yi, wala lancé bu si nekk 700 message wala 800 message mi ngi si WhatsApp bi kese. Moo tax ñu leen wax ngeen di woote moo gën daal, bu fekkee Sénégal ngeen nekk, parce que WhatsApp bi ku ma fi xaar rek, parce que mën naa laa yéex a tontu affaire yooyu, xam nga. Boobu tamit pour ñu koy bàyyi xel balaa ngeen ñëw bañ a kii ñu yàq kii moom dafa soof wala yenn yooyu. Xam nga, nit ñi boo leen expliqué duñ comprendre, fekk ñun Yàlla xam ne li ñuy man kenn kese laa, man maay defar samay produit, bokkuma ko kenn, maay wuyu appel, maay def yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais sant Yàlla rek, Yàlla ñaan gu nangu, xam nga rek, moo sonal boromam. As the Wolof says, ñaan gu nangu moo sonal boromam. Yeah, noonu la demee daal.
Dëgg la, am na solo. Mais ñu waxtaanee itam, Cheikh, da nga ne sànq parfois jëkkër jabar ñuy kontaan, mais am na leen loo xamante am na ci moom mooy luy bëggloo néegu sëy maanaam. Est-ce que am na leen loo xamante ni mun na nekk loo xamante ni day neexal néegu sëy?
Néegu sëy si ban fànn? Neexal ko, li koy neexal bari na, mais si ban fànn? Cuuraay sax day neexal néegu sëy, reetaan day neexal néegu sëy, leneen ak leneen.
Yoo xamante ni
Jënd ginaar indi sa jëkkër day neexal néegu sëy, mais yooyu beneen affaire la. Mais dama bëgg ñu faram fàccee, man dama bëgg mu leer doomu aadama yi ñu xam ni man si loolu laay dox, mu leer quoi.
Da nga koy jox seen awra yi boobu bu ñu ko defee, voilà, ñu noonu.
Ok, waaw, bu fekkee loolu noonu pour wàllu awra bi, yokk awra bi, mooy li may wax rek. Sama produit la, maa ko defar, dema fenn di ko jéggaani, comprendre nga? Ku ko utiliser, góor bu ko utiliser bëgg sa awra, macha Allah, toll nu ko neex, sa soxna kontaan, wala yow mii di seetaan nga am awra bu gàtt, man am naa produit ba nga xamante ni man maa koy jaay, man Cheikh borom produit yu baax yi. Soo ko utiliser, diw ko si matin soir, da ngay kontaan. Boo ko jëndoon bis boo ko jënd, balaa bis baa dellu si da ngay commencé gis résultat bu baax si biir semaine bi. Loo ko gën a utiliser muy gën a ñëw ba si lii maye hanche ak taat ak lépp daal. Waaw, noonu ak produit bu mën a doon, dans la première semaine ngay gis njariñ li bu baax. Loo ko gën a utiliser ngay gën a kontaan, waaw.
D'accord, ak kii tamit éjaculation.
Éjaculation précoce bi, waaw, loolu tamit sama produit la, poudre la boo xamante ni 100% bio la. Demuñ fenn di ko jéggaane aussi, man maa ko defar sama loxo, maa ko composé, macha Allah, Yàlla baaxee ñu xam-xam yooyu yëpp. Xam nga, nit ñi ku ko utiliser moom tamit, macha Allah, da ngay am kattan, xam nga, doo gaaw a éjaculé wu di daanu. Ñu bari tey xëy na sëy yu bari loolu tas na ko.
Xam nga, mais Yàlla xëy na wàccee nañu tamit ñuy jàppale doomu aadama yi ci wàllu woowu. Xam nga, loolu daal moo ci nekk. Te tamit moom poudre la, comme ni ma ko waxee, 100% bio la. Saa yoo ndekkee nga siy comp naan, saa yoo añee tamit nga defaat même chose, saa yoo reer tamit nga defaat même chose. Maanaam nga defaat ko daal comme ni nga defee bi nga ndekkee, ndekki, añ, reer daal. Saa yoo lekkee pare rek ngay comp naan. Waaw, noonu lay demee. Nekkul lu metti quoi, waaw.
D'accord, am na solo. Ñu waxtaan itam ci wàllu ndoxum siti, hémorroïde, parce que loolu tamit dafa sonal askan bi trop.
Waaw, ndoxum siti tamit sonal na askan bi, macha Allah. Waaye yooyu yëpp li koy faj mi ngi si àll bi.
Ci àll bi.
Comme ni ma ko waxee, xëy na fajkat yi bari nañ, waaye ku nekk ak la la Yàlla may. Li may wax tamit rek, ku ne si sa wàllu bopp am nga lu la Yàlla may. Man xëy na lii la ma Yàlla may, macha Allah. Xëy na nit ñi am na ñu ma si xam, am na ñu ma si xamagut. Mais loo gis rek ndànk-ndànk la. Maa ngi ci faj ay doomi aadama, macha Allah, ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax, di ma booleeg ñeneen, moo xam ci bitim réew, moo xam ci biir réew. Macha Allah, sant Yàlla rek daal. Mais yooyu yëpp, moo xam boo amee hémorroïde, macha Allah, boo ñëwee ñu faj la. Même boo fi nekkut, boo yabalee wala ñu jox ko sama livreur bi, suñu livreur ki may liggéeyandool pour mu may livrer ay produits, mën nañ ko ko jox mu indi la ko ba fi nga nekk, nga wooñu wala avant nga ñëw, boo paree pour jënd ko, ñu expliquer la ni mu demee yëpp, jox la ay renseignement ak ni ñu koy utiliser. Te amul benn bu si wex, te da ngay gis njariñ li bu baax, macha Allah rabbi. Sant Yàlla daal, waaw.
Mais dañoo gis ni parfois am na ñoo xamante ne seen bopp du am karaw.
Waaw.
Wala tamit dañuy leer. Est-ce que yow di nga am produit boo xamante ni da nga koy jox askan bi?
Waaw, man damay jaay produit buy maye karaw. Aha. Bu fekkee leel dafa am ñaari façon, dafa am boo judduwaale, am boo judduwaalewul. Bu fekkee da ngaa judduwaale sa leel, du ma ko dindi, mënuma si dara. Bu fekkee nag judduwaale woo ko, produit bi macha Allah da koy dindi. Ba pare di dindi crasse, comme ñi nga xam ne seen karaw day am, seen bopp bi day am crasse. Ba pare ñiy peñew di peñew muy ruus, xam nga, chute de cheveux yooyu ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni bokkul si kii, xam nga, da koy traité, macha Allah, di dëgëral karaw gi. Soo bëggee mu nooy tamit, am na produit bu ma ci def tamit mu nooy, yaa xam noo ko bëggee rek. Xam nga, yooyu yëpp tamit mi ngi fi. Yooyu nag nekkul produit comme naturel, nekkul si àll bi la jógee. Boobu pour man du ma wax lu ma gëmul. Yooyu dama koy jëlee extérieur, Amérique. Waaw, pour composer ko, defar ko. Mais yeneen wàllu hémorroïde ak wàllu ngóoraak wàllu yokk awra yëpp si àll bi la jógee, macha Allah, pour mu leer quoi.
Am na solo, am na solo, Cheikh, borom produit yu baax yi. Li ngay wax moom vraiment neex naa dégg. Itam bu ñu jógee foofu, ñu waxtaan ci koo xamante ni gémmiñam tout le temps day xeeñ, maanaam mauvaise haleine.
Waaw, boobu tamit macha Allah sama produit la, mauvaise haleine, comme ñi nga xamante ne nii dañoo am feebar boobu noonu, fu ñu taxaw rek wala fu ñu wax su mbooloo kii woon nii rek, suñu waxee rek ñu dar seen gémmiñ. Xëy na ku nekk sa feebar, feebar la aussi comme ni ñeneen ñi di feebare. Xam nga, boobu tamit macha Allah, ku mu dal ku nekk bu ñëwee incha Allah, bu jëflante ak man, ma jox ko sama garab, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam dina tane comme ni ñeneen ñi di tane, macha Allah, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Noonu la demee. Waaw, mauvaise haleine daal.
Fekkee koo xamante jigéen koo xamante dafa bëgg xatal, maanaam awra bi du xat wala awra tamit mu yaatu. Yow, est-ce que loolu ci ko dimbalee?
Waaw, jigéen ñi nga xamante ne ni seen awra, maa ngi jégalu si kàddu gi, waaye pour wax rek ku nekk sa problème tamit. Ñi nga xamante ni seen awra dafa yaatu, ñi nga xamante ni dañoo am ñetti doom wala juróomi doom, ça dépend rek. Ba nga xamante ni suy sëy ak borom këram du am bànneex, wala borom këram du am bànneex. Am naa produit boo xamante ni jigéen bi bu ko utiliser di ko def si kanamam, macha Allah, day xat comme ni mu meloon bi mu am 18 ans. Buy jëflante ak borom këram day am bànneex, macha Allah, kër gi naat, xéewal yi yokk, macha Allah. Noonu la demee.
Noonu la demee. Ok, am na solo. Ñu waxtaan itam koo xamante ni bëñam day metti, bëñ bi metti itam.
Waaw, bëñ bi metti boobu tamit sama garab la, macha Allah, si àll bi la jóge. Boobu tamit suy metti ak foo mënta dem, boo ñëwee si ma jox la garab boobu nga naan ko benn yoon si bis bi, bu la neexee sax ñaar ba ñetti yoon. Boo ko naanee sayee fii ba 5 ans bëñ du la dalati. Ak sama bakkan bii laay waat, wallaahi lazim, 5 ans bëñ du la dalati, barke alxuraanu karim, billaahi du caaxaan sax. 5 at mën na ko ëpp sax, wallaahi lazim du caaxaan. Bëñ bi metti la, waxuma yeneen de, mais bëñ bi metti ku ko am foo mënti dem, su ma la joxee garab boobu nga naan ko, def ko si ndox bu tàng nga naan ko, wallaahi lazim fii ba 5 at bëñ du la dalati. Man maa la wax loolu. Man xaw ma beneen produit, mais sama produit man mii may defar, Cheikh, te Yàlla may ma xam-xam bi, macha Allah, man sama produit laa wax boobu. Boo la si compalee ba jaay loxo moom nga utiliser ko ni ma la ko waxee, wallaahi lazim 5 at bëñ du la dalati. Tàqali kàngoom. Sant Yàlla, Yàlla, Yàlla nekkul suñu njàmbaar, nekkul sama njàmbaar, mbir Yàlla la. Yàlla moo jël mbir mu ko neex jox ko ka ka neex. Yàlla jëlu xam-xam di ko jox ay bëy wala ay xar wala ay fas wala ay mala yooyu. Nit doomu aadama la ko jox. Ku ko liggéeyal dara nag mu jox la dara ak nu mën a demee.
Noonu la daal, pour ñu xamee ko noonu.
Ñu xamee ko noonu.
Waaw.
Dëgg la, am na solo, Cheikh. Ñu waxtaanee waat itam koo xamante ni biiram dafa rëy, am ñoo xam ne seen biir bi rëy.
Waaw, loolu mooy ventre plat bi, biir bu rëy. Waaw, comme ñi nga xamante ni seen biir bi graisse moo si nekk, mu rëy, moo xam góor moo xam jigéen, am naa produit bi, macha Allah. Boo ko utilisé da koy dégraisser. Xam nga, nga ko utiliser moom tamit bio, 100% bio la aussi quoi. Xam nga, moom da nga koy naan saa yoo maree naan nga def ko si, da nga koy def si butéelu 1 litre. Après nga def si 5 kuddu café si poudre bi, nga def ko si, nga bàyyi ko ba mu mat une heure de temps, nga di commencé di si naan. Saa yoo maree naan nga naan ba sa biir fees dell, nga naan ba sa biir fees, nga rempli waat ak ndox. Soo rempli ak ndox nga tegaat, saa yoo maree naan nga naanaat. Su matee 3 jours, su matee 3 jours, da ngay këpp loolu, nga raxasaat butéel ba mu set, nga defaat yeneen beneen poudre encore. Comprendre nga? Beneen 5 kuddu encore. Après nga defaat ndox ba mu fees, nga teg une heure de temps mu reposé wu, nga naanaat. Soo naanee rek ba pare da ngay rempli ndox. Su matee 3 jours nga koy changer quoi, changer ndox bi, defaraat bu beesaat encore. Dans la première semaine ngay gis résultat bi, loo ko gën a utiliser ngay gën a kontaan. Noonu la demee, te sans effet secondaire la, amul benn effet secondaire. Comme ni ko anglais di waxee, it's not a chemical product, it made in Senegal, you know, West Africa. Yeah, it's 100% biological product, you know what I'm saying? And the product is made by me, the man with the good products, you know what I mean? Yeah, it's your boy Cheikh. Noonu la demee.
D'accord. Lan moo tax yéen tout le temps dañoo gis ni kat yéen parfois yéen tax sa gars yi sa bëgg ñu yomb, ñu def entraînement, ñu def dara. Di ñu jël lenn di ko naan. Mooy jël lenn loo xam ne dañu koy takk pour seen graisse yi, seen biir bi wàññeeku, genre yooyu noonu. Loolu tamit bokk na ci itam.
Loolu am naa si client bitim réew ba si Sénégal gi. Fii ñu toog nii Maris gi sax am na keneen ku ma fa jaay fan yi yàggul, macha Allah. Xam naa sax loolu moo tax ma fàttali ko fan yii nii la ma contacté rek, mi ngi sant Yàlla bu baax. Maris gi ñu nekk nii, wallahi lazim. Ak ba bitim réew, Sénégal ak bitim réew, fii ba Casamance sax, sama benn étudiante bu nekk foofu, mi ngi woon Ndar mais mi ngi fële moom fan yii après mu woo ma di ma encouragé contentement. Xale la nii mais étudiante la, bi bu rëy moo sonal, wallahi lazim. Mi ngi fële Casamance la xaw, waaw, Ziguinchor. Waaw, foofu la nekk quoi, fa lañ ko transféré pour muy jàngi foofu ren. Fan yii ñu ngi déggante, maa ko jaayoon, macha Allah, ak ñeneen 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 fii ba bitim réew tamit, macha Allah daal, waaw.
D'accord, am na solo. Mais koo xamante ni dafa bëgg am appétit, amul appétit boobu, bëgg koo am, mu sama genre yi wala lekk lu bëri.
Waaw, ñu dul lekk lu bari comme sama classe nga xam duñ lekk, ñu ngi si liggéey bi rek. Defar produit yeeg duñ tal sax lekk.
Doo tas sa lekk, waaw.
Xam nga, waaw, comme ñi ñeneen ñi nga xamante ni duñ lekk, dañuy bëgg lekk mais duñu am envie lekk. Am naa produit boo xamante ni moom tamit naturel la, si àll bi laa koy composé, defar la ko, macha Allah. Su ma la ko joxee, bu soobee Yàlla, da ngay, boo ko lekkee balaa 30 da ngay xiif bu baax, da ngay sawar a lekk yow. Mi ngi mel ne gaynde gu xiif gis lu mu lekk, gis lu mu war a faagaagal. Xam nga, daf koy faagaagal. Affaire bi noonu la mel daal. Boo ko utiliser chaque avant kii nga ko, avant repas nga ko utiliser, comme avant ngay ndékki, ay 30 minutes avant moom nga ko utiliser, poudre la nga naan ko. Comprendre nga? Après da ngay xiif, da ngay sawar a lekk. Ak avant añ, 30 minutes avant añ tamit nga jëlaat ko, ak 30 minutes avant nga reer. Waaw, xam nga, poudre boobu rek day liggéey lu bari si doomu aadama bi, xam nga, yoo xamante ni macha Allah daal, te amul effet secondaire aussi. Waaw, di nga lekk loo, di nga kontaan daal, macha Allah. Bu baax, xam nga, am forme, macha Allah, lekk bu baax daal.
D'accord, am na solo. Léegi loo xamante ni day tax sa sperme bi oyof. Am ñoo xam ne seen sperme dafa oyof. Loolu tamit la moo ko waral?
Waaw, sperme bu oyof, am na góor ñu mu faral, ñu muy dal ñu bari, bari na fi lool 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 lool. Lépp daanaka lekk goo xamante ne nii lekk gi ñuy lekk la, lu si bari joué na si. Lekk léegi da ngay gis ginaar yoo xamante ne nii, exemple, da ngay gis ay si internet bi la ay machine yu toj ay nen, loo xamante ni ginaar moo ko waroon a toj. Ginaar nen, xam nga ginaar yëfi Yàlla la, Yàlla xam nga. Léegi mu waroon a bóof ay nangami fan, mu tojtal ay nen yooyu, cuuj yooyu ñu màgg, ñu màggaat, ñu nekk ginaar. Mais yow loo xamante ni machine moo koy toj léegi, loo xamante ni dafa waroon a judd sa ndey ja, machine toj ko. Xam nga ni yooyu lu ne xew na si. Xam nga, moo tax ñun xamuñu lu ñuy lekk, lu ne la ñuy lekk, sama morom yeeg ñëpp a si yem. Moo tax lu ne ñuy dal, xamuñu lu ñuy dal, mais sant Yàlla rek. Waaw, bi nga xamante ni daal lépp koo xamante ni am na problème boo xamante ni sperme dafa oyof wala du bari, man yu bu néew, man yu, am na ñu ko waxee man yu, am na tamit olof yu xóot yi naan ko wasal. Waaw, xam naa yooyu moom doo ko xam yow. Waaw, mais wasal mag ñi xam nañ ko bu baax. Loolu am naa si produit boo xamante ni nii da koy bari lool, boo ko utiliser di ko mëq, xam nga, daf koy bari ba pare daf koy faral tamit bu baax, macha Allah. Ba boo mënul am doom sax, macha Allah, duñu da nga am doom de, mais xam nga wax baaxul daal. Waaw, mais daal ku ko utiliser sa sperme dina am doole, macha Allah, te dina far te dina bari. Waaw, sant Yàlla daal, lépp Yàlla xam, xam-xam mi ngi fépp, dafa làqu rek. Sant Yàlla daal.
Dëgg la, Solo daanaka waxtu bi nag jeex na.
Waaw.
Mais Cheikh, borom produit yu baax yi. Jëlaat numéro yi itam pour nga waxaat ko: 78 216 15 48. Beneen bi 70.
Beneen bi 70 592 93 94, 70 592 93 94. Yéen ñi nekk bitim réew, mën ngeen ñu ci message ci WhatsApp bi, bàyyil ñu vocal. Lépp loolu fi bëgg rek, incha Allahu rabbi, ngeen wax ñu ko. Te ngeen xaw a gàttal vocal yi parce que message yi dafa bari lool, macha Allah. Sant Yàlla daal, sant rek. Mais pour nga wax li nga bëgg rek, ñu tontu la. Te ñaanuñu Yàlla kenn envoyé message ñu bañ laa tontu. Ñi ngi si lool, ñi ngi fexe tamit pour liggéey ak yeneen nit. Mais lépp rek step by step, ndànk ndànk, sant Yàlla daal. Waaw, mais bu fekkee Sénégal nga nekk, mën nga ñoo woo. Xam nga, waaw, nga wax li nga bëgg, ñu wax la ni muy demee. Yàlla bari na sutura daal, waaw.
Sa page Facebook bi ñu ko waxaat, ñu xamaat ko.
Sama page Facebook mi nekk Cosmétique La Beauté Américaine, Cosmétique La Beauté Américaine. Après di nga ko gis ci barre écran bi noonu pour ñu gis ko, gën a mën a xàmmee page bi. Soo fa duggee visiter ko, témoignage yi ñu ngi fa, macha Allah. Ñi ma jaay, ñi nekk Amérique, France, Italie, Belgique, Gambie, Mauritanie, ba ci Sénégal, ci région yi, Thiès, Louga, Saint-Louis, fépp, macha Allah. Moom daal mënuñoo lim ñëpp, ku lim daal doo juum, mais da nga dul matal. Loolu la Olof wax, ku lim doo juum, mais da nga dul matal. Waaw, Cheikh borom produit yu baax yi la woon. It's your boy Cheikh, aka the man with the good products. Shout out to all my people who watching the video right now, yeah, and give thanks to all my people. Te bëggoon naa am tamit lu ma wax ci affaire yi balaa émission bi di jeex, mooy ray bi nga xamante ni moo bari ci dëkk bi. Bëggoon mënuma wax loolu leneen te tudduma ko ci. Xëy na su ma neexoon def li yu ut sama xaalis, waaye Sénégal moo ñu ñor, yëfi doomu aadama moo ñu yor. Loolu tamit wax dëgg Yàlla, fu ñu ko gis daf ñuy naqari lool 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 lool. Rey léegi Sénégal xàmmeetuñu ko daal. Sénégal léegi kenn mënut a xàmmee Sénégal bu njëkkoon. Pays de la teranga la ñu wax, mais ana pays de la teranga bu njëkk ba woon? Ana booba léegi? Léegi da ngay tourné nit, ana ñu ne kii rey na diw, rey na diw, mel ni rey moom comme jël ndox naan ko léegi la. Killing, killing everywhere, that's not nice. Xam nga affaire yi lii moo tax képp ku nekk bitim réew du bëgg a ñibbi si Sénégal. Xam nga mooy loolu, dañ koy gis lii dañ Sénégal have no security, man. Xam nga mooy loolu, rafetul daal. Nañ ci wax, xam nga, ñu bàyyi affaire yi ñuy kii te jéem ci def marche. Xam nga ay coronavirus yëpp xëy na mooy loolu, mais xam nga rey bi lañ war a taxaw wax, wax dëgg Yàlla, ñu arrêté lii. Xam nga kaas ko, ku rey fii ñu rey la. Xam nga, mais rey bakkan doomu aadama, bakkan ni mu fooree, nga jël ko te chaque jour rey, chaque jour rey, di fexeel doomu aadama yi, xam nga, di fexeel, xam nga, yooyu dafa ñaaw quoi. Xam nga bay boo nguur gi jël si ay matukaay, xam nga, mooy loolu. Mais rey daal doxul daal, wax dëgg. Xam nga valeur yëpp ñàkk nañ ko, ay rey nit yooyu dafa ñaaw, macha Allah. Xam nga nañ sant Yàlla daal bu baax a baax, te ñaan Yàlla mu jug fi daal, ba Yàlla changé xel yëpp, ñuy utiliser suñu xel, bañ a rey nit. Xam nga yëpp nañ utiliser suñu xel, li deret waykat bi wax, del use sa brain, lu sa xel xalaat, jëf-jëf ju baax, sàmm sa diggante ak sa borom ak sa diggante ak sa morom. Nga utiliser sa xel, ngay jëf-jëf ju baax, sàmm sa diggante ak sa morom ak sa borom. Mais waykat yi way nañoo waye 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 ba sonn, dara changé wul. Dread Maxime way naa waye way ba sonn, dara changé wul. Leneen ñeneen waykat yi way nañ ba sonn, dara changé wul. Nit ñi léegi faaw ngay tax jëflante ak ñoom, ku fi rey ñu rey la. Loolu dong mooy dindi mbir mi Sénégal kese, nothing, not nothing more, mi na seen loolu kese la. Yee, jërëjëf, Cheikh la woon, xam nga.
Di remercier bu baax a baax Cheikh, borom produit yu baax yi, di la jaajëfal, di la bàyyi nga tàggatoo askan bi.
Waaw, maa ngi tàggatoo askan bi, di nuyu tamit waa restaurant bi, restaurant Zeyna, mi ngi nekk Mariste, borom lekk yu neex yi, ginaar yu neex yi yëpp, boisson yu neex yi, jus yu neex yi, jus naturel yi, macha Allah. Man moom dama bëgg lu naturel, moo tax man moom xam buy bi laa jëloon, xam nga, naturel, man sama lépp naturel la, macha Allah. Moo tax xam nga borom jus yu neex yi mi ngi nekk fii si Mariste. Waaw, mooy loolu daal. Yéen ñi fi dëkk, macha Allah, ñëw leen seeti ko. Restaurant bu neex la, macha Allah. Da ngay ñëw dal jàmm, xam nga, ñu dalal la nice, macha Allah, nga utiliser li ngay consommer, xam nga, macha Allah daal. Di nuyu ñi nga doon ñi doon seetaan émission bi ak ñi doon seetaan Cheikh borom produit yu baax yi. Di nuyu sama grand Amar Konta yi depuis Touba, moom moo solal lii, macha Allah, moo jaar si ñaw bi solal ma lépp, macha Allah. Borom ku ñàkk ki ñaan la, moom ñaw rek lay def. Sama mag la, sama doomu baay bu baax, nit gënu ko. Di ko nuyu bu baax, di nuyu sama mbokk yi, sama papa, sama yaay, samay tante, samay rakk, sama famille, samay xarit, ñëpp, bàyyiwuma kenn, sama xarit ku mën a doon, mënoo lim, ku lim jum. Di nuyu waa Masar Diop, sama dëkku cosaan, di leen nuyu bu baax. Masar Diop, bàyyiwuma, fàttewuma kenn. Waaw, su ma fàtte rek dama matalul. Waaw, kon ñoo ku lim jum daal, doo jum sax, mais danga dul matal. Waaw, bëgg nañ bëgg ñëpp ba képp ku may liggéey si moo xam livre yi may livré sama produit, maa leen di nuyu, di leen siyaar.
Xam nga, di leen wax jàppatoo bàyyi, léppay baax incha Allah. Waaw, fàttewuñ kenn daal. Jaajëf.